Déglul ma wax la màggalug Seex Mustafa gam woote woon Tuuba te baay ba jóge faa. Mooy niti fan ciw tam xarit bis booba la Bamba jóg Jurbel fanaan si Tuuba. Keroog la woolu Mbay Gajagaag Maam Balla yónni si leen ci man di màggal Yàlla. Mu ni ma taarixal ma yow fi Tuuba màggal gu may fàttali man saa baay ba.
Li ngeen ci bëgg lépp ak li ngeen ci jublu, xam nañ ko bu baax a baax, parce que nañ ko ànd ak yéen, ndax moom ñëpp a ko bokk. Te loolu daanaka lu mun la ñàkk la, ndax man noonu may wax rek, yoon wi bëgg sëriñ bi ak topp ko moom, fii mu agsi moo ko fi andi.
Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne daa sàkk doomu aadama ak jinne ngir ñu sax ci di ko jaamu, mu yónni ci ñoom ay ndaw yoo xam ne dañ leen di xamal nan lañu jaamoo Yàlla moomu, kennal ko ba deesu ko booleeg dara. Yonent yooyu nag, bi ñu ñëwee ba seen mission mat, tàmbalee ko ci Sayduna Aadama ba ci Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi seen mission matee, ci la sunu Borom tànn lenn ci ay xejjam yoo xam ne 100 at yu ne danañu fi ñëw ngir yeesal diine ji. Ba ñu tollee ci xarnub 14 nag ci hijriya, ci la sunu Borom xeewalee mbindeefam yi ab xettalikat boo xam ne dafa ñëw ngir yeesal diine yi lislaam ji ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci di ko liggéeyal giirug dundam.
Sëñ bi, xam nga ne bi fi jóge léegi mu ngi war a toll ci 100 at ci ati jullit. Moo tax ren ñu ne woon bu màggal gi ñëwee ñëw fàttali ko, yokk ci ay ñaan, gën a yitteel it màggal gi, gën ko fonk, ndax màggal gi xam nga ne Cheikh Moustapha moo ko sos ginnaaw bi fi sëñ bi jógee. Daa ko def, digle ko, daa ko def, wax yi ci war a def, jàng alxuraan, jàng salaatu ala nabi, tudd ci Yàlla, fanaane ko bët set, loolu digle woon.
Cawam sesin la Bamba dem bawam tasin atum renam 100 at yu feesi ndam yéeg na ca sangu xarnu ya. Ku samp mbir di ko lawal 100 at ta daanuwul, bakk la war na say géwël, yelloo nga mboolem bakk ya.
100 at ginnaaw sëriñ bi ba mu làqoo di liggéey feneen ak léegi, ci watum wolof lañ ko tënk ren di Wamtachin te mu yéegoon Wamsachin.
Muy 100 at yi nga xam ne sëñ Touba ginnaaw bi mu ñibbisee Touba ak tey ñu war ko dundalaat, muy Wamsachin nga xam ne mooy 1346, ren war a doon 1446.
Ku ñuy wax sëriñ Moustapha Abdourahmane Lo, bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo doon saytu mbir ma ak di bokkoon ci gëstukat ya. Bi mu ñëwee di ci diisoo mbokkam sëñ Cheikh Gaynde Fatma, daf ne ko loolu am na solo, waaye mën nañ koo xaarandi ba déwén, muy 1977, ndax bu ko defee mu tolloo ak 50 at yi ba fi sëñ bi bàyyi ko. Kon mu mel ni loolu ab yëg-yëg la woon, ab taxawaay la woon, te it lu baree bari juddoo na ci ginnaaw bi, ndax ku ne xam na ne semaine culturelle Cheikh Ahmadou Bamba boobu jur na ñu baree bari ñu xamutoon Serigne Touba ñu xam ko, maye na itam ay gëstu yu am solo yoo xam ne ca la tàmbalee di am wala boog ca la gën di tasaaroo, donte amoon na yenn yi xëy na. Mu mel ni kon ñooñu nga xam ne ñoo xalaatoon lu taxawaay bu mel noonu, seeni njaboot, seeni doom ñu mel na ni ñoo ñëwaat tey bi mu doonee 100 at, ñu war a góorgóorluwaat, taxawaat, dundal xew-xew boobu.
Waaye nag nañu jëkk a circonscrire suñu waxtaan ci cadre am ngir bañ a désorienter les chercheurs ak les universitaires, ndax gëstukat Faw yow nga cadre li ngay wax ba mu xam ci ban contexte la, fan la tàmbalee ak fan la yam.
100 at gannaaw sëñ bi dafa lu bari lu ñuy jàng te lii moo ko firi, mooy duma fi jóg, duma dee, waxtu wu ne maa ngi fi, sama mbir day màgg waxtu wu ne, te lay doxal sama mbir sama loxo bii la ne, tegumoo ci loxol kenn, fi dafa wal jël bi.
Bëgg sëriñ bi ak topp ko moom fii mu agsi moo ko fi andi, waaye taxul ñu xam ko, taxul ñu dund ko. Xam léegi nag xam ko, xam le dund ko, loolu mooy la ca des. Loolu nag dëgg la, amul yemuwaay, waaye war nañ ci jéem suñu kéem kàttan.
Mooy adee Seyxu Bamba am ci duniya, kaamil ya manaara mu gaayu bew yaa. Ma far ko taarix ca bisu baayam ga, ngir Mustafa gàmmoom ga mooy bisam ba.
Sëñ Tuubaa ci cadre bi ñuy waxee ci moom ci lislaam la. Lislaam nag nañu xam ne mooy li suñu borom yabaloon suñu maam Aadama, mu ñëw ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doon benn liggéey boo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee dafa doon xaatimu nabiyin wa imaamul mursalin, nga xam ne li tàmbalee ci moom ba fi àdduna yam benn mission la. Kon Sëñ Tuubaa liggéeyam bi ngir xam ko, fi ngay dugal liggéeyub Seydina Aboubacar mu bokk ci biir liggéeyub Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dugal fa liggéeyub Seydina Omar, dugal fa liggéeyub Seydina Ousmane, dugal fa liggéeyub Seydina Alioune. Loolu mooy dox di dox xar nan fa xar nan di toppante ba agsi ci loxol Sëñ Tuubaa.
Sëriñ bi nag, ni ñu ko xamee ñun ñëpp, mi ngi gane àdduna ci Mbàkke Bawal ci atum 1270 ci gàddaay Yonent bi alayhi salaatu salaam, di bisub gaaw, di 15 fan ci weeru baraxlu. Loola mi ngi tolloog atum 1854 lay tollool. Manees naa jàpp ne ñim jànge xam-xam ci luñ xam, sëñ Mor Anta Sali la waajuram, sëñ Sàmba Tukulóor Ka di baayam bu ndaw, ak daymaan yi moom mu nga xam ne moom doon jànge ji ca Njaañ. Teel a ràññi ko lool it nag ci xam-xam, ndax doy na sëkk ci li tegtale teel a ràññi ko ci xam-xam. Jàppees na ne sëriñ bi ci natt tàmbali naa taalif ay téere, te bi mu koy tàmbali booba 20 at matagut. Loolu ak ràññiku la. Jàppeef na lool ne lu mel ne téere bii di Al Jawharu Nafis, sëriñ bi bi mu koy taalif ak ya ko jiitu woon, ndax téere bi mu njëkk a taalif ci téere xam-xam mooy Mulayyinu Sudur. Loolu sëriñ bi ko waxal boppam, sëriñ Mat Lamin nettali ko ci An-Nubzal Mubarak. Yooyu bi mu koy taalif booba sëriñ bi amagul 20 at, te booba teel a jàmbaare ci xam-xam moo ko may.
Ginnaaw bi Maam Mor Anta Sali làqu te fekkoon foofee doonoon lu ñu mën a tudde tey ab université, parce que discipline yi bokkul lañ fa doon jàngale: tawhid, fiq, tasawuf, naxwu, sira, lépp lañ fa doon jàngale foofee ca barab boobee. Moo tax te niveau bu kawe lañ ko doon jàngale. Fa la bindee, comme niñ ko xamee, Mawaahibul Quddus. Maam Mor Anta Sali yoroon ko, wàcc liggéey. Mu wàccee liggéey nag, sëñ bu wéel njàng ma, waaye ba mu wàccee liggéey ca saasa la ñennat gaaral sëñ bi ne ko kon ñëwal nekk conseiller Lat Joor. Sëriñ bi gàntal. Ay baat jib li ñuy wax rumeur neex amaana xel mi dafa dem ngir baay bi làqu, ci niñ ko nangoo ci ñennat ci xisa yi. Ba sëñ bi tax mu bind xaalu liyarkan li abwaabi salaatin, nee nañ ma jàngal ba xasida ga jeex, waaye dafa doon gën a yaxal moom refus catégorique par rapport ak nekk conseiller Lat Joor. Jublu Yàlla la ci jublu, ne kon mënoon naa nekk conseiller Lat Joor booba, ndax Lat Joor buur bu am wàccuwaay la woon ci àdduna booba.
Bi mu woote yoon wi, Yàlla boole kook ay gaay yu dëggu te dëggal te topp ci moom, nangoo womatu, doon ay murit, mu di leen tarbiya, di ànd ak ñoom ci barab yi wuute, fu mel ne Mbàkke Bawal, fu mel ne Daaru Salaam ak Tuuba, ba ni mu demee Mbàkke Bari. Diggante boobu yépp li mu seq ak ñoom mooy di leen yéege, di leen defar, di leen tarbiya ak di leen jàngal. Képp ko mu noppi ci yow, boole la ak mbooloo, nga def ca mbooloo ma la ma def ci yow.
Sëriñ bi Bi Yàlla dogalee mu am ndigalul boromam ci tarbiya, dafa dajale njaboot gi, waxtaan ak ñoom, leeral leen ndigal lim jëlee ci boroomam. Képp koo xam ne nag mën nga ànd ak moom ci li ko tax a jóg, bismillah. Koo xam ne nag njàngum kese kese rek moom moo la tax a jóg, foo ko mën a amee moom jàppandi na. Léegi nag ñay dem dem, ñiy toog toog, sëriñ bi nag doog a sóobu ak ñoom ci yoonu tarbiya.
Ni nga xamee ne ni la jaayanteeg moom ci loolu, ni nga xamee ne ni la saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaayante woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko topp. Kon loola la yeesal, loola mus mo loolay lislaam. Ginnaaw yonente bi xëy na loolu bëree du mën naa ne raafoon na jaayante, waaye loolu la dekkal. Loolee nag ci la def lim def lépp. Kon mën naa ne sunu borom, kon mi ngi sant sunu borom ci xéewal yi mu ko defal. Li ci jiitu mooy dundam gii nga xam dafa barkeel, ak jëfam yu barkeel yi, jëf yu barkeelee bari na lool lool lool.
Noona ci noonu la doon doxee ba ni nga xamee ne ci la gisee pàkkub Touba, daal di koy sanc ci atum wasasin muy 1306 ci gàddaay Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di war a toll ci atum 1888. Bi mu ko sancee moom it ak lam ci wax lépp ci doon gum doon barab boo xam ne suñu borom ak ko tànnal ak lam ko ci daal lépp. Ci njëlbeen gi wax nañ ne sëriñ bi am na fa juróom benn weer yoo xam ne nekku fa ak njaboot gi, waaye dafa bàyyi njaboot gi booba ñoom ña nga Daaru Salaam. Ba jamono jooju benn benn rek ci donga yi ñoom la nekkal foofu ci Touba, def fa ab mbaarum ngeer moo xam ne ci la dëkk, nekk ci ak ñoom ba jamono ji nga xam ne ci la joxee ndigal nag ñu jëli njaboot ga ñu ñëw fekk si ko ci dëkk bi muy Touba. Touba googu it sëriñ bi wéyal fa, ndax manees naa wax ne ci mujjug Daaru Salaam jëm sancub Touba ci la sëriñ bi wàccee kuréel bi njëkk ci ñim njëkkoon a tarbiya, foofu leen wàccee. Ci ni ko sëñ Mat Lamin Jóob Dagana waxee.
Man sama métier mooy nekk mujaahid, te noon bi ma gën a jegeñal moo di bakkan, saytaane ak àddina ak bànneex. Ñii lay wut ñu ma jàppale nu xeex leen, waaye nan leen xeex nag bil ulum, nanu amee xam-xam bu doy sëkk, di ko jàng di ko jàngale, daal di ubbi daara yi, yebal ca mag ña ñuy jàng mën a jàng lool. Wa bi tuqaa, ñam fa yebal ñu amee ragal Yàlla, du ñu tooñ seen boroom, du ñu def sax lu ñu sib, du ñu bàyyi dara ci ndigal, waxuma la farata waaye lu ñu sopp duñ ko ba.
Ñi nga xam ne da leen doon tarbiya nag bil maqaal mooy ñi nga xam ne dañ daan ñëw buñ dikkee sëriñ bi jox leen lam leen di jox, wax leen lam leen di wax, ñu delluwaat ne ca loola ba waxtu dellu si jot ñu dellu si waat. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci kër gi nag, sëñ Modou Lamine nee na sëriñ bi moom bi mu leen di tarbiya dafa am méthode bu mu amoon boo xam ne façon yu wuute la woon. Am na ñoo xam ne ci xiif rek leen doon tarbiya, di leen doon xiif lool. Ku ne xam na ne bakkan moom mooy dominer doomu aadama, te bakkan xiif rek moo ko mën a not. Sëriñ bi nag doon leen tarbiya ci xiif loo leen, nga xam ne ginnaaw ba moom lam ñu jàngaloon mooy moom yoon wii mu sóobu te teeloon koo bëgg te daan sóobu ci yoon woowu muy alxawmul mutasawifa. Moom leeral na ki nga xam ne mat na cheikhul murabbi, maanaam sëriñ boo xam ne maanaam am na ahliya ci mën a tarbiya, day doon koo xam ne bokk na ca melokaan ya muy làmboo yaral xafaaya bi ayn al qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxta al akinnaati. Dafa bokkoon ci ni sëriñ bi doon yare mag ñi, dindi li ñuy tuddee classe catégorie ci nit ñi, maanaam affaire gëm-gëmu raas wala kii moo war a métier woo lii, kii moo war a, kii war a jàng, kii li la war a def, yooyu da ko doon dindi ci mag ñi. Nam ko doon dindi nag anam gu am solo la, ndax dañuy daan fekk koo xam ne dañoo jàpp ne kii doomi soxna la joo xam ne jàng ak jàngale dong moo war a doon métier am, mu seet lañ jàpp ne métier am uude la, métier am uude la, mu jox ko loola mu di ko liggéeyee. Kañ jàpp ne ab uude la boo xam ne fees ak ëw loolu rek moo war a doon métier am, warut a xam dara, mu samp ko moom lañ jàpp ne métier am doomi soxna la, mu féetale ko foofu.
Ceddo yi di teg ay jafe-jafe yu métte métte taalibe yi, am ci ñoo xam ne sax dañ leen di génne seeni dëkk yi nga xam ne fa lañ dëkkoon, ñu jànkoonte ay coono yu métte métte métti, mbooloo moo xam ne dañ leen génne seeni dëkk, ñu jóge fañ dëkkoon ñëw fekk sëriñ bi Touba.
Muy xew-xew yu méttee métti yoo xam ne neexut a waxtaane lool.
Sëñ bi dafa mel ne lisaanu xaalam dafa am bayit wu mu doon sàdd, bayit bu fi yàgg la: istaxni bi diini an duniyal muluki kama staxnal muluku bi duniyahum an diini. Waykat ba dane niti àdduna yi, buuri àdduna yi, niñ doyloo seen àdduna ba amuñ soxla ci diine, yow mi nitug diine na nga koy doyloo sa diine, bàyyi leen ak seen àdduna. Sëñ Tuubaa noonu ci loolu la nekkoon. Daawul nangoo jaxasoo ak ñoom, daawul nangoo jariñoo dara lu jógee ci ñoom. Ñaar yooyu la boole woon, ñaar yooyu la boole woon. Gis nga lam tontoon Samba Laobé Faal, sëñ Bachiru nettali na ko ci téere bi ne sëñ Tuubaa ko nettali. Samba Laobé Faal dammeelu Kajoor la woon, di jarbaatub Lat Joor. Nee dafa ñëw ci moom, ci Maam Mor Anta Sali la jëkkee sax, ngir sàkku sëñ Tuubaa ànd ak moom di ko àtteel. Nee na ba mu ñëwee nag sàkk ko ci sëñ bi, Maam Mor, sëñ bi ne ko dama yor doomi jàmbor yuy xam lu seen diine te mënuma leen fee bàyyi dem, loolu xalaatuma ko. Samba Laobé yëkkatiwu naaru góor jox ko ko àddiya. Nee na fekk am na ñett ñu ko topp di ko fayu borom 300, ñetti jullit. Mu jaay naaru góor a fayal ko borom boobu, jaay ko ci 300 fayal ko borom boobu. Ne ko ba fi mu ne nii Samba Laobé yëgul na defal naa ko loolu sëñ Tuubaa. Kon jaxasoo gi da ko daa bañ, di bañ jaxasoo, di bañ jariñoo lépp lu jóge ci moom.
Sëriñ bi dafa tagg borom bi subhaanahu wa taala bi jamii sifaatihi allaiqa bihi, melo yi nga xam ni Yàlla melo woo na ko te turam ya tegtale ko, daf koo tagg sunu borom subhaanahu wa taala ba benn desu ci. Am na xasida yoo xam ne day indi tur yépp. Kon jox na Yàlla haqiqatan la nga xam ne nii moom la Yàlla yelloon. Dem na ba ni boo dee xalaat sax yow mii xalaat ci Yàlla da nga juum, waaye del xalaat ci mbindeefi Yàlla yi. Mbindeefi Yàlla yi la ñuy xalaat, waaye am maa jëmmi Yàlla ja nag nii lay mel ak naa lay mel, kooku kenn du ko xalaat, ndaxte Yàlla na mel romb ne mbindeef. Doomu aadama mënta misaal lu mu xamul kemam, te Yàlla amutum kem, laysa ka mislihi shay, amutum kem te mënulaa misaal lenn lu amutum kem. Boo may misaal lu gudd danga may jox leneen lu gudd lu ma koy xoole, boo may misaal lu diis danga may jox leneen lu diis, waaye Yàlla nag lu mel noonu la amul. Moo tax sëriñ bi bi mu koy tagg daf koo jox ni ko rek mooy koo xam ni xel mënuta làmb ba daj ku mel noonu. Rasulullahi moo ca topp.
1311 ci la jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ay sasin. Waaw, ci la jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ubaayiu al yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalu llah al wafa. Ba mu jaayanteeg yonente bi nag sallallahu alayhi wa sallam, ndax wax na ci majmua bii ne bi fi Maam Mor Anta Sali jógee rek ca déwén sa ci la am yéene aju ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa qalbuhu admaraha min asasi. Waaw, maanaam xid bëgg nag liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nee na nag suñu borom mi ngi ko dogal nag ci jay sasin, mooy 1313. Waaw, mooy bi muy dem ci géej gi. Bi nga xamee ne aju na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam, xam ngeen ne sëriñ bi moom ku fonkoon yonente bi la, ku ko maanaam ku jeexoon ci yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy léppam, mooy wéeruwaayam, mooy ki nga xam ne nii dama koo bëgg ba lu mu bëgg bëgg na ko, lu mu bañ bañ naa ko. Moom it safaan ba noonu la demee. Kon sëriñ bi jox na ak xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, melal yi mu ko melal bari na ba kenn mënta am melo yu toll noonu. Àgg nañ sax mel ba bu doon léegi de damay wax ni dafa mel ni ku bëgg a saaga. Laxad maana man sanna al muqaffa Muhammadan yuxaaki walidan xad mada aw sa yulatu. Nee na ki wax ni yonent bi am na ku mu nirooloon démb mbaa tey mbaa ñiy bëgg a ñëw, ku jëkk ku mujj, nee na kooku waxoo dëgg. Sëriñ bi kon jox na yonent bi ak xam joo xam ne nii amul kenn ku ko mas a jox Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ba tax na yonent bi may ko summil ko lim ko summil kii daraja, ay daraja yi mbëggeel ak cofeel.
Li ko yonente bi jaral sallallahu alayhi wa sallam doo gis kum ko jaral. Léppam itam da koo jëloon jox ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nañ mu wax ne jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa, dégg nga, baabi niam juttu lahu l yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam. Mooy jox naa ko lépp li ma am, Moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba ci xalimaak daa yi may binde, teewul mu di ko limaat, jox naa ko sama ruuxuk bopp, jox naa ko sama jëmm ji, jox naa ko sama njaboot, jox naa ko samay waajur, jox naa ko lépp. Xabawtuhu bi xidmati wa nafsi min saati ila xululi ramsi. Nga xam ne jëmmi liggéey bi muy liggéey itam nee na moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom laa ko jox, moom laa ko defal addiya. Kër yim amit laka yaa nabiyu manazili wa mawatini wa mawaadii laka bil ali mutaawiza, mooy samay kër ak sama bërëb yépp def naa ko addiya yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Digganteem ak yonente bi it sallallahu alayhi wa sallam mu doonoon diggante boo xam ne mën nga ne léppam dundab gépp la ko joxoon ci di ko liggéeyal, di ko tagg, di julli ci moom, di def mboolem jaamu Yàlla yi nga xam ne mi ngi koy def te di ko jaare ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Ci loolu la sax nekk ca ba mel ne loolu sax bokk na ci li sabab génne gi nga xam ne moom la ko ay noonam génne, exilé ko, yóbbu ko ci réew yu sore ya.
Parce que sëñ bi junj na ki ñu naan moom lañ leen woowe docteur, muy docteur Clarac, te mi ngi ci jury bi, mi ngi ci bateau, mi ngi ci ñi doon dem ci bateau bi. Sëñ bi junj ko, kon kookee bind na ci mémoire am moom ci ni tubaab di baaxoo bindee ne am na lu xew ci bateau bi. C'est évident, tubaab noonu dañuy bind ñoom. Kon docteur Clarac bind na ko, mais français yi fex nañ ba nëbb ko, colon yi nëbb nañ ko, wala bokkuwul ci li ñu war a déclassifier. Gabon jagle xam nañ ko, muy suul bañ ko suul te sëñ bi bind ko, muy taal gi ñu ko doon bëgg a taal te sëriñ bi bind ko, muy fetal gi ñu ko doon bëgg a fetal te sëriñ bi bind ko, muy mouche ZZ dañ ko yóbboon te sëriñ bi bind ko. Waaw, waaye la xew Gabon ak détails yi ca war yëpp moom tubaab yi nëbb nañ ko fi mu ne, amuñ ca dara lu dul sëñ bi junj. Moo bind ca suul ba radama rabbi maadu ya xafar li darari wa sànni ani nafar, sëñ Tuubaa ko bind.
Ku ne xam na ni moom dundam gi yëpp dafa fees dell ak ay nattu, te nattu yooyu la ci ëpp jëmmi boppam ja taxut. Am na ca yoo xam ne ay daraja yu bëggoon ci digganteem ak boromam la, mu doon daraja yu seer yoo xam ne njëgam xëy na ay natt rek yu suñu borom teg ci sa kaw moo la ko mën a mayati, ndax lu ci baree bari faatoon na. Waaye am na ci it ay natt yoo xam ne doon na ko tegoo ngir askan wi, doon na ko tegoo ngir doomu aadama yi. Loolu nag kon day wane ne moom bàyyi woon na xel nit ñi ci anam gépp. Te loolu bu ñu xoolee tukkib géejam gi nga xam ne daa gën a fés ci natt yi nga xam ne mi ngi doon tege ci kawam, ndax ku ne xam na ni lépp ci ak dundam moom wax dëgg Yàlla ci ay loxo la nekk yoo xam ne tënku, bàyyiwuñ ko mu am liberté, bàyyiwuñ ko mu doxe na mu bëgg a doxe ci digganteem ak boroomam ak ci digganteem ak doomu aadama yi. Am na ca loo xam ne nag day mel ne bëggoon a sowe ñi mu jamonoon teel, bëggoon leen a fàggul texe ak àdduna ak alaaxira, bokk na ca la ko ko teg.
Waaw, julli géej gi bayit bu njëkk ci midaad yi, muy midaad yi wa aqlaami liman zahzahal yamma kama zahzaha cheytaan wa jahla wa xamma. Dafa am ay baat yoo xam ne boo ko toppee dina la jox piste. Daf ne sama daa ak samay xalima ñeel na ki nga xam ne repoussé na ma ndox mi. Ça veut dire quoi ça? Repoussé na ma ndox. Sëñ bi toogal ci garab ne suñu borom repoussé na ma ndox mi. Dafa war a am ay circonstances yu daje ngir mu jëfandikoo baatub zazaha boobu. Te la ca kanam moo lay won ne kon effectivement dafay conforter baatub julli gi ci géej gi, mooy njàqare xamaa jooju, anxiété, anxiety ni ko anglais di waxee. Kon am na lu xew mu soog la ko jiitu mooy baatu seytaane, musal na ko ci seytaane. Kon baat yi boo dajalee baat yi da ngay war a mën a def yow xëy na ci sa xalaat bu xóot ak ni sëñ bi wàccuwaay bi sëñ bi am ci boroom, da ngay war a xam ne kon am na lu xew ci bayit wii. Waaw, léegi nag bi ñu defaatee xalaat ñun gëstu, boo xoolee midaad yi boobu dafa fees dell ak tawxiid, maanaam bayit wu njëkk woowu.
Ci génne yooyu ñu ko génne ci réew mi, ku ne gis na Gabon la mu fa daj Ci 8 at yu manqué yoo xam ne sëriñ bi nee na toll na ci diggante yoo xam ne lu dul ruugu rocc ko rek daj na ko ci mettit ak coono. Ginnaaw bi it yóbbu nañ ko Mauritanie gi nga xam ne lañ ca jublu woon weesuwut fexe nañu yàqee ab wooteem.
Kon ñu yóbbu ko Mauritanie. Mauritanie nag doon étape bu am solo ci nekku sëriñ bi moom it, ndax sëriñ bi jëm moo waxal boppam ne man zanna sayri xibba ami aksasi mithla masiri rasa ami jaysasi sabata kawnuhu jahulan xumra bal huwa tatibul Ali lil umra lam yakku sayru aksasin siwa jaza man li yaqaada baadu waadan an jaza. Wax ne képp ku njort ne sama demuk aksas gii muy 1903 di dem gànnaar moo ak sama demuk géej ga ñooyam, mooy sam xel guddut te xamoo dara. Daan ne ndax demuk ñaareel bii mooy demuk gànnaar gii ak pay la. Ca mujj koor ga ca la ko yonent bi alayhi salaam dikkal jox ko al wirdul maxuus bi nga xam ne mooy wirdu yoon wi, nga xam ne mooy jëkk jox gu jëkk gi mu ko jëkk a jox ca guddi 27 di laytu xadar ci atum ak sos 1321. Ba mu ko joxee bi sëriñ bi jeexalee xalwatu i'tikaafam ba koriga ba ca juróomeelu fanu koriga di bisub ajjuma ci la génn wirdu wi joxe ko. Ki mu ko njëkk a jox ab taalibeem la boo xam ne naaru gànnaar la, muy Cheikh Ahmad ibn Hasan.
Bu dee wirdu wi Yàlla ci moom moo ko jox, dégg nga, jaarale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ay nelaw. Nee na moom ci moom mu jëfandikoo ko ne képp koo xam ne aju na ci moom it na nga koy jëfandikoo sa diiru ngay ne ci kaw suuf. Wax ci itam ne ku koy jëfandikoo faw di nga tàbbi àjjana te kenn du la xisaab, mooy kenn du la jënd sa mbir, kenn du la sonal itam bila xisaabin wala iqaabin, kenn du la mbugal, kenn du la sonal, doo am benn jafe-jafe, kenn du la laaj dara. Loolu nag sëñ bi loolu maanaam tawfeex gënu ko kawee. Ak itam li mu wax ne ki koy jëfandikoo faw dina am islaam ak imaan ak ihsaan bu leer naññ te du am jafe-jafe àdduna yu bari, te maanaam suñu borom dina ko musal ci mboolem moom yi loreek yi ay yi nga xam ne moo nekk ci kaw suuf.
اكتب لمن أحس برضيه يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم يا ربي على المريدين معا في حسنك حسن الشمل اجمعا ملك جميعهم نفوسهم بلا شيء يضر والمساع يقبلا اغفر لكل من عيدي ما لا وعن يده لا تزحزح ما لا اغفر لكل من عيدي ما لا وعن يده لا تزحزح ما لا.
Ni xadit nekke ci digg alxuraan 57e chapitre, Sëñ Tuubaa nekk ci digg centre l'islam nga xam ne mooy moom autour de sa personne gravite toutes les mouvances spirituelles. Am loolu dafa yéeme maam, waaw, moo tax moom mooy xaadimu rasul gi.
Sëriñ bi yeesal na ci fànn yépp, yeesal na ci xam-xam, yeesal na ci tarbiya. Noonu it la defee ak yeesal ci alxuraan, liggéey ci liggéey boo xam ne ba àdduna sosoo ba ci jamonoom kenn mës sa gis lu ne mel.
Fi mu fekkoon alxuraan fekk na daana wax ne dëgg la, fekk na waa Sénégal di foyee alxuraan naam, noonu lañ ko mën a tudde, ndax laawaan yeeg yi ñu doon def da ngay gis koo xam ne day sol tubéy ju gudd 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 di diriku, ñu ne kaang maa ngi nii, fu mu jaar ñoo xam ko, fu mu àgg mbooloo wër ko, ñuy caaxaane alxuraan. Léeg-léeg sax am kaang moo xam day taxaw cib kaamil ne kaamil bu taxaw cib kaamil laa, ndax damaa wattu. Ngay gis koo xam ne da koy ngeganaa yow wala mu tëdd ci. Yooyu yëpp nag sëñ bi nee na liñ doon def da doy na waar, waaye nag mutuñoo wax dara, ndax ñoo ma ko téyel ba ma jot ci te maa ko moom. Man la keneen quraan rabbul alamin, sun borom daf koo jox, kon dañ ko téyel ba mu egsi. Waaye nag ku jot ci sa alal nag na nga koy fonke, du bokk ak keneen ku ko yoroon te du alalam. Moo tax bi sëñ bi egsee xam alxuraan ci boppam xam na ne sëñ Tuubaa ñëw na, ndax bari na looy gis tey jii ci alxuraan sëñ bee ko ci def. Masalan wutal koy fekk guy rafet di bind turu yàlla nga di ko xonqal, fu ñu egsi ci turu yonent bi ñu wertal ko, mbind mi nga ñuulal ko, maska yi xonq, tomb yu puur mel na lu mboq, muy amee waqaf, ñuy respecté xumus yi ak anchar yi, den di laay yi di ko am nuñ koy bindee. Loolu lépp amutoon ci kaamil yu jëkk yi. Dañuy bind alxuraan nañ ko mënee rek, tàmbali benn baat fii àggalee ko fee. Day mel ne alxuraan bu fekkee am na ay teggiin, teggiini alxuraan sëñ bee ko ci andi, woor may alxuraan sëñ bee ko ci andi.
Projet de société wu sëñ bi Li tax dafa nuroowul sax ak baatu projet de société bii ñuy wax nii dans le sens idéologique du terme, parce que projet de société, ñi làmbatu ñooy taxaw di wër di seet fan la ñuy jeexee projet de société. Waaye Sëñ Tuubaa moom, ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def la def, àdduna ak àllaaxira la boole. Xam àdduna qui peut le plus peut le moins. Àllaaxira bu ñu fa demee dootuñu fa jóg. Dëgg la dëgg. Sëñ Tuubaa ne la boo la góorgóorloo bu ma lay duyal sa ndabu àllaaxira, ndax mënut a Yàlla du duy ndab lu feesul, du duy ndab lu tuuruwut, liy tuuru rek mën naa yor sa àdduna bi. Wala tansa la la wax, wala tansa nasiibaka mina dunya. Nga koy def projet bële moo am projet.
Kon boog projet baa ngi noonu, dekkal li lii la. Kon boog ci tënk rek ma des na ne Touba gi ci boppam rek réalisation yi sëñ bi boo ci waxoon Touba dong rek mu doy. Kon ci biir jàngat yi 100 at sëriñ bi nga xam ne dañuy jàng dundug sëriñ bi, dañu ko waxee muy dund gu barkeel, sos goo sos dëkk bii te lii li rek tax mu meññeet lii, loolu rek defe naa ne lu am solo la, loo xam ne nii boo ci yemoon képp te dara génnul loolu.
Sëñ Tuubaa lim ñu bàyyee wërsëg moo ci gën a tuuti, ngëm moo ci ëpp doole, ak njub moo ci ëpp doole. Loolu buñ ci góorgóorloo li ci des day ñëw. Moo tax sëñ Saaliwu Mbàkke mu baax ma daan tënk ñaari baat, nee na Yàlla suñu borom jaam bu ne taqale na ko ñaari biir. Benn biir bi mooy sa biirub jëmm, nee na bu mu la yitteel, Yàlla bi la booleeg moom warlu na la lu mu ci def. Sa biir bàmmeel nay sa yitte, ndax loo fa deful doo ko fa fekk. Noonu la sëñ Tuubaa doon yare, mais bëgg a concentré wu ci développement dans le sens contemporain du terme, alors que développement da nga daan gis ñi nga xam ne dañuy liggéey ba am alal ju dul jeex attan koo joxe ci benn bis. Ñu war laa former ci lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun, loo am mën koo joxe. Kooku bu ñu la ciy former duñ la définir le développement nga jàppee ko ne c'est des biens matériels. Sëñ Bay Jaxate li mu wax naan fii jant bi fenke ak fa muy xel a soowee yilif ko ak laxasu yalwaani laa yamale.
Dëkk la boo xam ne nii xam-xam ko tax a jóg, waaye nag waxuma lu baax lu ne da ko tuddee Matlabul Fawzayni. Touba buñ ko tuddee dañu naan Matlabul Fawzayni. Matlabul Fawzayni mooy firi Touba rek. Miim gi barab lay firi, miim gi barab lay wone. Talaba taalib gi mooy ay taalibe, mooy li ñu doon nun. Fawzayni mooy li ñuy sàkku. Loolu lu mat a jàngat la. Loolu moom yëmu noonu fi ndax ay taalibe la nun. Kon boog li nu ci boolee nun mooy daa am lu ñuy wut si nun. Li ñuy wut si mooy lan? Al Fawzayni, lu nu texel àdduna ak alaxira.
Alhamdulillahi alkarimi zil minan
ala ishtighali bi furudin wa sunan. Alhamdulillahi alkarimi zil minan ala ishtighali bi furudin wa sunan. Shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa maaqani wa qaadani ilayhi bittahalli min ba'di ma hasaba bittaxalli wa jarrani fihi ila al-ulumi wal fawzi wal amali bil ma'lumi.
Nekkete xeex taxuta gañeb xare de. Nekkete pexeel doomu aadama ak di ko xañ ak xam te taxuta am ndam de. Nekkete tooñ taxuta mucc de. Nekk fayu tooñ it amul njëriñ de. Nekkete noonoo ci biir nit ñi mayewul dara de. Nekk ay pexe it mayewul dara. Lii maye dara mooy da ngay féete ak Yàlla. Yàlla suñu borom képp ku mu ne inna laa, ku mu waxloo ne la inna laa maanaa te muy dëgg, bu la nit ñi songee dinañ xam ne ku Yàlla àndal moom dee su ko song di ko fexeel. Wallahu yansuru nii wal xalqu tadbahu nii fil barri wal baxri za nafin bila darari. Nu ñuy gën a dem nit ñi dinañ gis ne nekkati Sëñ Tuubaa mii moo ne ci li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bëggoon. Sëñ Tuubaa mii nekkate moom nekku fi pour maasale ay tarixa. Nekk Sëñ Tuubaa mii xàmmeewul ki ñëw jox ko boppam ak ki nekk feneen te ñëwul sax gis ko, mu koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal yokkute ak di ko ñaanal mucc ni mu koy ñaanalee ab taalibeem. Koo koy Sëñ Tuubaa.
Boo doon portale sëriñ bi, loolu moo di portaleem, mooy jëmb ji ñëw ci kaw jamono ne fi ba noppi koo gis te muy njariñul kese te mës a lor kenn. Loolu mooy Sëriñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa looloo taxoon muy ñaan Yàlla mu def ko njariñam mel ne ab taw. Taw ku ne xam na ni mu baree njariñ.
Bi jaahi mikaayila habli niama wa naf'a yaj'al mithla ghaythin karama. Dem na ba wane na Yàlla may na ko loolu, defal na ko muy njariñul taw. Damma kitaabati li amali sihaab man qaada li bila adan nafa sahaab. Yàlla defal na ma njariñul taw, waaye bila adan nag, ci lu dul lor. Xam nga taw moom buy sotti dana am njariñ, waaye léeg-léeg mu ànd ak lor, mbënd ak dënnoog yu mel noonu. Moom nag bila adan moom njariñul àndul ak lor la, ni baytu si woowu. Ku mel noonu nag doole ja day bari, boo ànd ak lor rek du baax. Moo tax za nafaxan bila darari.
Sëriñ bi waxoon na ne moom njariñul kese la ci nit ñi, xéwalu kese la ci nit ñi. Loolu suñ borom moo ko def. Day mel ne sax maanaam wax gi da ci am ndigalul Yàlla, maanaam Yàlla moo ko digal, maanaam sëriñ bi moo daa wax ne sama borom moo ma digal ma leeral ni nit ñi maay seen wéeruwaayu àdduna, maay seen làqatukaayu àdduna, maay ki nga xam ne képp ku bëgg yiwu àdduna ak yiwu àlaxira baye boo nga ñëw wéerus ci man. Loolu moom lu sëriñ bi wax la ne boroomam subhaanahu wa taala ci boppam moo ko jox ndigal ci ne ko leeralal loolu. Amarani rabbi bi an usarrixa bi annani malaadun wa ximan wa mafzaa fa man araada al xayra fi kiltayi daarayni falyalus bi. Kon loolu wax ju leer la.
Sëriñ bi wax ne law alima naasu, bu fekkonte nit ñi xam nañ maa huna li ne fii, la baadaru ila talabihi, kon ñu gaaw ci sàkk ko. Talab ñëwaat na, walakin mu ne waaye lamma jahiluhu, bañ ko réeree, talabu xayrahu, ñu sàkku leneen. Kon boog barab a ngi nii boo xam ne nii barab boo xam ne sàkkuwaay la lu ñu fi mën a sàkkoo. Kon Tuubaa rek sax boo ko doon fi neel barab la bu ñuy sàkkoo tax àdduna ak alaxira.
ثم الصلاة بالسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا على الذي من بمراده اقتدى في السر والجهر يكون مقتدى.
Kon ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam amee woon al yawma akmaltu lakum diinakum ak la ca topp ci ngërëm lu ko suñu borom defal, looloo topp ci loolu moom moo topp liggéeykatam bu màgg bii di Seexuna Ahmadul Xadim. Moo tax mbiram 100 at ginnaaw bi, premier centenaire bi ñu jëkk évaluer tey jii, boo koy xool wet yëpp da ngay gis ni tableau bi reluisant yi ni mu rafetee.
Lu baree bari itam ci ay réalisation tàmbale ci Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moo ko wutu ginnaawam, ci dajale mbooloo mi, ci nos ko, wàcc fexe ba déggoog ñëpp, ba liggéey bi mu mën koo taawu ba tey jii mu jox ko, jotlante ko ba tey mu agsi ci loxo bi mu agsi muy Cheikh Mouhamadul Mountakha. Muy ay réalisation yu rëy rëy nag yoo xam ne ku ci nekk ci fa nga féete, taalibe yi, kilifa yi, ku ci ne am na loo ci dolli. Mu mel ni kon taxaw def taxaw seetlu da ciy am solo, mooy li nu ndona li nu Sëriñ Tuubaa bàyyee boobaak léegi am na nuñ ci def, loolu mooy laaj bi.
Dunduk Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne kéemaanug yonante bi la sallallahu alayhi wa sallam, ci la ko Yàlla dimbalee ba mu taxawal raayaw lislaam ba mu dëgër, yëkkatiwaat ci bu baax der bu ñuul ak teddang ak doomu aadama. Te liggéey bi bépp nag doon loo xam ne 100 at ginnaawam laa gën a wéy di gën a dëgër, te lépp nag njàmbaarug ñi nga xam ne ñoo ko wutu ginnaawam, di ay donoom, di ak njabootam, di ay taalibeem ak xalifaam yi nga xam ne ñoom la bàyyee mission boobu, ñoo ko taxawal.
100 at yooyu nag yoon wi doxane ci noo xam ne bu yoon wi doon benn ba fi sëñ bii door a jóge léegi 100 la. Li koy firndeel ba ñu indi sëñ bi Tuubaa, ndigal la ma tax ñu indi ko fi, waaye du luñ gis ci dëkk bi ci saahir. Li fi ne woon ci kër matul 10 nit, 10 kër ñu néew a néew lañ. Ndox muñ naan amu fi, waxuma laa muñ toggee, jafe-jafe yépp fi ne, amutu yoon. Waaye sëñ bi ne fii laa bëgg ñu indi ma fi, fii la ma sama borom tànnal. Ñu jëkk ñu baax ñooñee nga xam ne ñoo ko njëkk a topp, am ca moom lañ am ci moom te kenn du ñoom. Loola di dox mosu fee jóg ba ku ko wuti nañ ko wuti woon am lañ amoon. Loola di dox ba tey jii. Waaye boo doon natt Tuubaa 10 këram yooyee mu amoon tey jii ñaata kër la? Kenn mënu koo xam. Ñaata nit la? Kenn mënu koo xam. Waaye xamal ne daal 10 kër yi lim jur ci 100 at yi léegi àgg na 38 000 wala 39 000 hectares yoo xam ne ci titre foncier bi la Waaye am na lu ko ëpp lu bokkul ci titre foncier bi, lu bokk ci Touba. Kon 39 000 bu demee ba 10 téeméeri at, fukki kër dem ba doon 39 000 hectares yoo xam ne titre foncier li nekk ci loxol kenn nit muy sëñ Touba. Loolu ku ko doon xool da nga xam téeméeri at yi lan moo ci yokk.
Loolu moom dafay tàmbali ci wàll yépp, wàll gu nekk rek yoon wi dox na fa doxin woo xam ne mëne su ko xiyaas, mëne su ko xiyaas, mësee su ta gis itam lu nu mel ci àdduna, ndax loo xam ne téeméeri at la ñuy soog a wax tey ak jéego yi nga xam ne boo ko doon méngale ak yeneen foofa ay nangami téeméeri at ngay wax wala ay junni at ci wàll yépp nag, wàll goo tudd rek, ndax xam-xam moom day lu am solo ci jullit, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom daf ko yónni woon ngir mu jàngal nu. Wallazi baatha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaab wal xikma wa yuallimuhum. Kon sallallahu alayhi wa sallam sunu borom daf ko yónni woon ngir mu jàngale, mu ñëw ne innama bu'istu mualliman.
Occasion bi ñuy war a tiire ci centenaire bi moo di xool wone liggéeyub Serigne Touba ci téeméeri at yi. Liggéeyub Serigne Touba nag boo koy wax da ngay, boo ko waxee liggéeyam ba noppi da ngay wax liggéeyub ñi nga xam ne ñoo ko wuutu ak ñi àndoon ak moom, te loolu lépp da nga koy versé ci liggéeyub Serigne Touba. Faw nga tudd Cheikh Mamadou Moustapha, dañ ko waxee ci tàmbali bi jumaa ji ak woofu njaboot ga ak sañ ci ay dëkk xosnul ma ab ak dëkk yi ak yooyu yëpp yu mel noonu, yaatal lislaam yi Taïf ak Irada ak nangam yéen ko xam.
Dëkk bi di dox di dox ba yegsi ci Cheikh Mouhamadul Fadil bi mu mottalalee sëriñ bi jumaa ji nga xam ne Cheikh Moustapha moo ko tàmbali woon. Lim fi njëkk a ubbi mooy daarul maarif al islamiyya. Ba tey jii alhamdulilahi rabbil alamin, sëriñ Alhaaji Mbàkke Jaxate mi nga xam ne moom la fa tegoon muy jàngale, ba tey jii njàng maa ngay wéy na nga xam ne noonu la tàmbali woon, waaye yaatu lool. Bari na ay daara yu baree baree bari yoo xam ne ci daara jooji la ñu sosoo, muy daara ju barkeel ju mag ju yaatu. Muy wéy di wéy ba Cheikh Abdoulaye Al Ahad fii nu toog tey moo ko miire woon, bàyyi ko fi muy lu yéeme ba fii mu nekk nii. Tey bu fi nekkutoon ku bëgg a def lu toll nii da nga sori lool. 30 hectare tudde woon ko université Cheikhul Khadim. Kon tur woowee mooy dox ba nëgëni.
Sëriñ Tuubaa liggéeyal boroomam ci dëgëral màndargay lislaam ba boroomam fay ko ci lu kawe njort loo xam ne yenn yi sunu boroom defal na ko ci nekkam, yeneen yi di ay réalisation yoo xam ne ci ginnaawam la sottee ci domaine yu wuute. Moo xam ay jàngkaayu alxuraan la, ku ne gis na université bu mag bii nga xam ne kii ko fi nekkal tey di Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko taxawal, bokk ci naal yi gën a mag ci yoonu murit. Naka noonu it jumaa ju mag ji nga xam ne murit yi ñoo ko taxawal, mu bokk ci jumaa yi gën a mag ci Afrique.
Ci at yu néew ginnaaw boo xam ne kilifa yi jiitu yoon yëpp ku ne am na loo ci def, tàmbale ci sëñ Saaliwu ak Alaaji Baara ba ci Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne mën nañoo wax ne liggéey bii li ci ëpp wala bu ñu waxul lépp sax moo ko taxawee, muy lu am am solo fii ci Ndakaaru, rawatina fi ñu ko def fii ci Ndakaaru parce que mooy capitale bi. May na ñu baree bari ñoo xam ne daañuy faral a ñëw ci réew mi, même ñoo xam ne ñu dul ay jullit, li ñuy ba am ci ay visiteurs nombre bu baree baree bari la, ñoo xam ne ay ci yeneen pays musulmans yi la ñu jógee te ñu ñëw di yéemu ci li fi xew, donte ay jullit lañ. Bu yàggul rek am na ministre boo xam ne mi ngi jógee Malaisie, te ku ne xam ne Malaisie ni mu demee, ministre affaires étrangères ba ñëw na fi seet si barab bi, yéemu ci lool, laaj nu ay naka lañ ko tabaxee, ci yan jumtukaay ak ci yan financement. Yooyu yëpp di wane ne daal modèle la boo xam ne bu am am solo la, boo xam ne siggil na lislaam, ndax comme ni nga ko waxee sëñ Mbàkke Buso wax na ne bi fi sëñ bi jógee ñaari mébét la fi bàyyi wala ba ñett. Benn bi mooy dem Màkka, moom naka jekk dafa noonu yitteem te am gàllankooru loxo yi mu nekkoon tax mënta man fa mun jaa dem. Waaye bi ko ñaareel ku ne xam na ne mooy jumaa ja, jumaa Tuubaa ji, boobu loolu la fi bàyyi ci mébét. Bi ko ñetteel mooy université bi. Mu mel ni tey loolu mu bëggoon lépp sunu borom sottal na ko.
Cheikh Mouhamadou Moustapha dafa taxawaloon daara yoo xam ne nii daara alxuraan la, jox ko ku ñuy wax sëñ Modou Matar Ale Lo. Waa kër sëñ Touba maanaam ñi nga xam ne ñoom la sëqal sëñ Touba itam ñoom ñëpp ñu jébbal ko ay taawam. Sëñ Fall ab taawam sëñ Abdou Karim la tudd, Cheikh Moustapha la ko jébbaloon. Sëñ Massamba, sëñ Modou Mbaye La xalifa tudd sëñ Mourou Moussa la ko jébbal. Kilifa yëpp yëpp seeni taaw sëñ Mourou Moussa lañ leen jébbaloon, mu boole leen ak ay waa këram, jox leen Modou Matar Ale, ñu doon jànge fii nga xam ne moo boobu sëñ mag baa ngi fi de, ñu doon jànge fii nga xam ne fii la jumaa ji nekk tey. Yàlla dogal man mi sama waajur ci la bokk ak sëñ Cheikh Mbacke, foofu lañ doon jànge ab diir, ñu jël leen yóbbu leen Tindóodi di ba daara ji sax maanaam mi ngi continuer ba léegi, mën naa ne ma nga ca Daaru Xudoos, daara ju ñuy wax daara sëñ Omar Ndiaye mooy continuer bi loole. Sëñ Modou Matar Ale boobu foofu la nekkoon, ginnaaw bi mu wàccee ba léegi ñu jox ko sëñ Modou Matar, sëñ Omar Ndiaye moo ko yor, daaw la nelaw wala daaw jëkk. Waaw, loolu kon Serigne Cheikh Mbacke nag jël da école boobu, maanaam daara joojee, moderniser ko. Loolu moo jur école yi sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Gaynde Fatma loolu kon doonul lu yees, waaye dafa jël école yi, daara yi nga xam ne moom la fi Cheikh Moussa taxawaloon, mu jël ko jox ko ñam ko joxoon, day sëñ Cheikh Sey ak sëñ Mat Dem, jël leen moderniser ko, maanaam wutal ko programme, wutal ko ay critères, wutal ko sax ay autorisation d'enseigner, wutal ko jàngalekat ya.
Cheikh Saalih moom waxee su ko, ku ne xam na li nga xam ne taxaw na ko ci taxawaayu xam-xam ci yoon wi. Gis ngeen daaray Serigne Saalih yi, ay nangami junni gone, macha Allah, ni ñuy mokkale alquranul karim, waaye ni ñuy jàngee xam-xam ci diir bu gàtt. Man de dama gis ay xasaayid yoo xam ne ci ñoom lay jóge, da ngay defe ne ñii moom ca université ya gën a mag lañ génne, te Xelkom gi lañ génne wala ci yeneen daara yi nga xam ne Cheikh Saalihu radiyallahu anhu moo ko taxawaloon. Ñoom bi nga xamee ne dem nañ ba gisatuñ leen nit ñi nga fa xam ne ñoo leen fi wutu ci seenu njaboot, ñoom itam rek macha Allah, kenn ku ci ne dox nga ci jéego yoo xam ne ci wàllu xam-xam mëneesu ko jeexal. Ku mel ni Cheikh Mamadou Lamine, di diir bi gàtt gàtt, gis nañ yéene jim amoon ak taxawaay yi nga xam ne amoon na ko. Cheikh Sidil Muxtaar, gis nañ moom itam ci wàllu xam-xam fii joxe woon na ndigal Cheikh Mamadou Muntaxa mii la digaloon ngir ñu taxawalaat liggéey boobee, mu àndoon ko Serigne Bassirou moom Cheikh Abdoul Qadir. Naka noonu nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa bi mu ñëwee nag daal ne moom benn yitte bii moom la am di mooy yitteem. Waaye nag ni ma ko misaale ci njabootu sëriñ bi nga xam ne ñoo togge woon jataay bi, ñi togge wutub jataayam noonu lañ meloon. Waaye Cheikh Mouhamadul Bachir kenn mënta wax ci xam-xam ci yoonu murid te tuddoo ko, delluwoo ci Minanul Baaqil Xadim. Waaye itam mënoo ak Irwa u Nadim, kenn mënta wax ci xam-xam te delluwoo Cheikh Mouhamadul Bachir. Kon ñoom ñi nga xam ne Cheikh Abdoulahi borom dër bi, ñu waxtu ne dañuy wax ne bu fekkoon ne dañoo bëgg a misaal li ñuy wax formation professionnelle léegi, waxtu bu ñu wax fii loolu laa leen wax, dama naan moom doy na ci misaal, moom lañu war a jël moom joxe ko jàngat liggéeyam boobu ak taxawaayam yooyee, te boobu ak léegi yàgg na, mooy li ñuy tudde formation professionnelle ci jamono jii nga xam ne moom lañ nekk. Cheikh Ibrahim, ku ne gis na ni mu taxawale yaatale liggéeyu sëriñ bi, dem ba bitim réew. Mën nañoo wax ne mën ngaa dem ba Gabon ak réew yoo xam ne booba dem fa boo koy dégg da ngay defe ne feneen la, waaye moom it booba li jamono doy doy waar def na liggéey bu rëy bu yaatu ci yaatal liggéeyub sëriñ bi, te liggéeyub sëriñ bi rek mooy xam-xam. Waaye nag kenn mënta wax ci xam-xam te tuddoo góor yàlla Cheikh Mouhamadul Mourtada. Maahid Azhari yi li ci jariñ ci nit ni mu yaatoo ci Sénégal ba bitim réew, kenn xamut doxin woowu moom da nga naan loolu moom xar baaxi sëriñ bi la. Bi ma koy mujj xam rek daanaka 100 000 nit, 100 000 ndongo ñu ngi doon jànge ci Azhar. Waaye nag ci jamono ji Cheikh Mamor moom Cheikh Mouhamadul Mourtada ñëw, gis ngeen ni nga xam ne ni la yaatale liggéey boobu bi ba nga xamee ne moom université la def ak ay centre de formation yoo xam ne mboolem métier yi gën a xarañ te mënee su koo ñàkk, ndax ma ngi fay tàggat ndaw ñi te amu ci xaj ak seen, fu nekk la ko def ci biir réew mi. Waaye Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma mi nga xam ne moom itam moo njëkk a wuutu Cheikh Moustapha al Karim, kenn mënta wax xam-xam ci Sénégal laay wax, waxuma la yoon murit te tuddoo ko.
Di ñaan Yàlla fayal nu leen ñoom ñëpp ba ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi moom jàpp naa ne sànceem bi gën a rëy mooy université bi, ndax dafa bokkoon ci li sëriñ bi santaane woon te bokkoon ci ay nisëram te jot a sotti. Sëñ Abdou Lahad tàmbali ko am ci yéene lool, waaye mu mel ne da ko fi doon bàyyil bi mu dikkee àggale ko àggale yéen wu rafet ba fi mu ne ñaa ngay tàmbali jàng, ay nit di fa mokkale, ay nit di fa amee xam-xam, ay nit di fa amee ab yar. Loolu di loo xam ne lu sëriñ bi bëggoon la te neseroon ko, ni mu neseri woon jumaa ji ak yéene jëm ci amoon ni la amee woon yéene ci université bi. Wax ko ba tey tàmbali di ko waajal, di ko jëndal ay téere, bëggoon sous-région bépp kenn du wutee te xam-xam fenn, ñëpp di yem Tuubaa.
Biñ tàmbaleeg léegi rek ni ko sëñ bi séddalee rek dafa gën a wanewaat yaatuk sëriñ bi, muy mboolem bokk yi, mboolem njaboot gi, mboolem yoonu murit.
Ñëpp fu ne am na ñu fa jógee. Man danaa fi gis ñoo xam ne fi ñu jógee ci Sénégal, te loolu li ko waral mooy plateforme bi ñu ubbi woon ne képp koo xam ne rek bëgg nga ci bindu na nga bindu. Diir bu gàtt rek am nañ 8000 nit yu ci bindu. Ñu tànn ci li nga xam ne ñoo mën a gën a ñëw. Fu ne lañ jógee ci Sénégal, ñu di leen yar, di leen jàngal na sëriñ bi doon yaree daara ju njëkk ja. Moom lañ fas yéenee fëggeewaat gileen ya fii ni ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha waxe, yar fi gone yi. Bi ñu fi dalee léegi rek Cheikh Ahmadul Fadel da ngi nii, am na fi ñoo xam ne am nañ fi lu ëpp 20 xisb ak nangam te fi lañ dale woon baasin. Loolu man mosuma ko gis ci daara. Nga xam ne tawsiix bi ñu defoon ne nit ki at mu jot lii la ci war a jàng, am na ci ñoo xam ne li ñu jàppoon ne ci 2 at lañ koy jàng weesu nañ ko. Daanaka li ñu waroon jàng ci 3 at fii xaw nañ caa yegg, weesu nañ 2 at yi. Loolu gàttanduk sëriñ bi la, te li ñu weesu lépp dañ koy mokkal, yóbbaale nag njàngin wi na mu war a amee. Ndax Cheikh Ahmadul Muntaxa daf ci soññee wax ne ku fi indaale wutoon njàngin woowee na ko dabu, ku fi tàmbalee nag na ko yóbbaale. Nga xam ne moom dañuy jàng alxuraan ni ñu ko war a jànge te mu yombul lool, waaye di ko mokkal. Kon loolu mooy pàcc bu njëkk bi ci daara ji mooy. Waaye nag boo ñëwee ci njàng mu kawe mi, moom itam tàmbali nañ fii ci njàkkaarloo suñu kanam rek. Kulliya dirasaat islamiya laay tàmbalee ndax moo ci jiitu. Moom itam mbooloo ngi fi di jàng liñ doon jàng ca université yu mag yooyu nga xam ne sëriñ bi tuddoon na leen ba muy woote wooteem bi, muy ca université yu mag yi ci dëkki arab yi gën a mage. Loola lañ fi jàng, waaye nag di jàng nag lu dëppoo ak noonu sunu aada ak sunu cosaan, waaye lu dëppoo te loolu mooy ni Cheikhul Xadim radiyallahu anhu jàngalee. Nga xam ne ki fi jàngee dana jàng la ñuy jàng ci bitim réew, waaye nag dana ci boole jàng siiratu Cheikhul Xadim, dana ci jàng Sénégal, taarixu Sénégal, jàng géographie Sénégal, jàng sunu mag ñu baax ñi, liggéey bu mag bi nga xam ne def nañ ko ci xam-xam, lawate na xam-xam buñ bind ci làkku arab, nga xam ne kenn xamul nu mu toll. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu li mu def kenn mënu ko, kenn xamul nu mu toll.
Kon kooku mooy sëriñ bu mag bi, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ardahu, yàlla nañ ko yàlla fayal.
Diirub li mu nekk ci kaw suuf nag, xettali googu rek la fi nekke woon ci defar jaam ñi, xiir leen ci jaamu yàlla, tàggat leen ci liggéey ak fàggulu lew, soññu leen it ci dimbalante, teg leen ci yoonu jub. Yàlla defal ko dund gu barkeel goo xam ne daa fees dell ak ay njariñ ak xéewal ak barke ak jaamu yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gindi doomu aadama yi, ba mujj doon kéemaan goo xam ne keroog ca atum wam sachin ci la bët gëj a gis dund gu mel noonu, muy dund goo xam ne moom lay wax naan xustu xayaatan laa tura li xayri mujizatan baanat li usni xayri.
Sant ki boromam sant, sant ki sallallahu alayhi wa sallam sant, sant ki xulafaa'ul arbaa sant, sant ki nga xam ne ñu baax ñëpp sant nañ ko, sant ko bokk ci jaamu yàlla, mooy sant Seexul Xadim. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Sëriñ bi moom noonu dañ ko war di sant waxtu wu ne. Murid yi waxtu wu ne dañuy wax jërëjëf Sëriñ Touba.
Jërëjëfe Cheikhna Ahmad al Khadim, jërëjëfe Sëñ Touba.
Noo ngi sant sëriñ bi bu baax, di wax jërëjëf borom Touba, jërëjëfati borom Touba, di ko booleeg ñaari baat yi Sëñ Muntaxa sax digle woon, alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf Cheikhna Ahmad al Khadim.
Kon alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf Sëriñ Touba.
Jërëjëf Sëriñ Touba, noo ngi koy sant.
Di wax jërëjëf Cheikhul Khadim, jërëjëf Cheikhul Khadim.
Jërëjëf Cheikhul Khadim, jërëjëf Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, jërëjëf Abdullahi wa xadimu rasulihi wa asna xadimihi. Yàlla na ko yàlla fayal, yàlla na ko yàlla fayal, te yàlla na yàlla def dëgg dëggi taalibe, yàlla def dëgg dëggi murit, te yàlla kattanal ñu ba nu jeexal sunu lépp ci liggéeyal Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, ndax loolu mooy taxeeg àdduna, mooy taxeeg àllaaxira. Yàlla na ko sunu borom defal ci barkeb sëriñ bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ku samp mbir di ko lawal téeméeri at ta daanuwul, bakk la war na say géwël, yelloo nga mboolem bakk ya. Tuubaa ngi raw na capital, jumaam ju mag ji yaa ko yaal, andil ko raay bi am di daal, gàddu nga ngën ji raaya ya.